Seydina Abubakar ni Sadiq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax Abubakarin jiiteewu leen, rawewu leen rakka yu bari wala koor gu bari wala jaamu Yàlla, waaye walakin dafa daan wax walakin shay'un wuqira fi sadri, waaye lu ñu def ci dënn muy pas-pas ba ak cofeel ga, loola la Abubakarin rawee ñëpp. Bëgg gëm bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la rawee ku mu raw. Ndax ku ne gis na ni ñamu làngaloon di liggéey muy Seydina Omar ibn al-Khattab ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali, mel na ni mënu leen woon ci zahir, waaye buñ ko daan misaal ni mu leen jiitoo, dañuy wax ni Seydina Omar ibn al-Khattab bu fekkoon te ni teg nañ ko ci balaas, teg ñi ci des ñëpp ci ab balaas mu wat leen, te Seydina Abu Omar xasanatun min xasanaati Abi Bakrin, wenn yiw la ci yiwi Abu Bakrin, moom ka rawee ñëpp noonu, wenn yiw rekk la ci yiw Abu Bakrin. Te ku ne xam na ne Abu Bakrin manewu koon lenn ci lislaam, waaye cofeel ga nekkoon ci moom nga xam ne kenn debu ko ci, loolu la Abu Bakrin rawee woon ñëpp. Bu ñu ñëwee ci sunu yoon wii, maam Cheikh Ibra cofeel gum bëgg gum bëgg Serigne Touba la rawee ku mu raw, waaye ña mu nekkaloon mënu leen woon de, waaye nag bëgg ngi nga xam ni bëgg na ko Serigne Touba ba Serigne Touba àgg ci daan wax ne fi ma Ibra Faal te kenn teguma fa, ku mu raw loola la rawee. Kon cofeel googu ak mbëggeel googu ku raw ca nga rawee. Soxna si mel na ni bëgg liggéey Serigne Touba, bëgg Serigne Touba ak bëgg koo liggéeyal moo nekk ci moom. Kon loolu lu mat a roy ci moom la. Te taalibe bëgg Serigne Touba ak liggéeyal ko ca lay amee lu muy am. Nun bëgg Serigne Touba ak liggéeyal ko ca la ñuy amee lu ñuy am, duñ ko amee ci leneen. Kon nan góorgóorlu ci loolu, roy ko ci cofeel gi ak mbëgg gi ak fas yéene ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba. Gone yi nag ñoo gën a moom wax yi nga xam ne ñoom moom laay wax, muy gone yu góor yi ak yu jigéen ñi ñoo rawati. Nañu góorgóorlu bu baax, te góorgóorlu ji ñu jiital ci ak njub, ndax ku ngeen fi seen ñu di ko roy ci njub la nekk ba noppi, leneen lu mu cay boole soog ko caa bale ñu di ko ca roy. Waaye ku nekkul ci njub ba fi gënoon a jàmbaare wala mu lu mu fi mën a ëppalee du tax kenn roy ko, ak njub rek ci la ñuy royee. Kon ak njub rek moo am njariñ. Nan góorgóorlu ci ak jub ci suñuy wax ak ci suñuy jëf ak ci suñuy pas-pas ak ci suñuy melokaan ba ci sunum col ba ci sunu liggéey, lépp lu mu mën a doon nan ca nattale ak njub, te xam ni lu dul ak njub amul njariñ. Sëriñ Tuubaa daf na wax ni tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xuluuli ramsihi gayrul huda. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ni nit ki bu ñu takkee tànkam yor ko ci bàmmeelam suul, dara du ko fa amal njariñ lu dul ak jub. Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar moo nu wax loolu. Buñ la defee sa bàmmeel nee na dara du la fa amal njariñ lu dul ak jub. Kon lu waay nekk lu dul ak jub nekkoo ci lu wóor. Na nekk ci ak njub te xam ni ab murit ñetti référence, ñetti royukaay yi mu am yépp ak njub la. Sëriñ Tuubaa mooy jëmmi yoon wi, mooy pas-pas bi, mooy fi nga xam ne ci lañu jëm. Waaye li ñu ci jëmee nga xam ne ñoom la ñuy roy ngir ñu won ñu ci ñett rekk la, muy ki mu jur ak ki mu yar ak li mu bind. Ñett yooyu rek ñooy référence yoonu murit. Ku bokkul ci ñett yooyu doo royukaay. Ku bokkul ci ñett ñooñu doo royukaay. Nan xool nag ñett ñooñu lan la ñu wute ñu Sëriñ Tuubaa yar. Xoolal maam Thierno Birahim, xoolal sëñ Daam Abdourahman, xool ko ak sëriñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ak doomi Sëriñ Tuubaa yi lan la ñu wute. Doo xam lenn lu ñu wute lu weesu ñii Sëriñ Tuubaa leen jur képp leen. Xool leen ñoom ñooñu teg leen ci mbindum Sëriñ Tuubaa, doo gis ñu bàyyi ca dara. Kon ñett ñooñu rek ñooy royukaayu murit. Ku bokkul ci ñett ñooñu doo royukaay. Damay wax ni doonte sukk nga ci moom jébbalu muy sëb sëriñ it, da ngay xam ni day sa jëwrin nga jaar ci moom dugg ci yoon wi, waaye du sëb sëriñ. Yoonu murit benn sëriñ la, muy Sëriñ Tuubaa. Kuy roy it moom nga war a roy, kuy déglu moom nga war a déglu, moom lañ war a dégg ndigalam.
Moom la war a bàyyi ay tereem. Ku nekk ci sa kanam di la digal lu dëppoog la Sëñ Tuubaa daan digle, royukaay ngooga. Ku nekk ci sa kanam di la tere lu dëppoog la Sëñ Tuubaa daan tere, royukaay ngooga. Ku nekk ci sa kanam di la digle wala demul la tere lu juuyoo ak la Sëñ Tuubaa daan def, soo ko ca royee da ngeen mas a tàggoo ji bis nga jëm nii mu jëm nii. Kon li wér mooy nag nattale bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa ci yoon wi te xam ni moom dong ci am njëriñ. Keneen ku mu doon bokkoo ci, doonoo ci dara, dañ la cee dimbale. Waaye Sëñ Tuubaa kenn féetewu ko fenn. Sëñ Abdulaay daf daan wax di ma muy ñaan ku nekk ci wetam naan amiin sax amu ko woon, waxuma laa di ko jàppale ci liggéey ba. Kon liggéey bi ab liggéeyam moom dong nga. Ginnaaw nag ab liggéeyam moom dong nga, na nga xam ne moom képpit moom ki ñu war a mooy ki ñu war a déglu ndigalam. Ku la jottali ndigalam xamal ne lu ñu war a def la. Ku la jottali ndigal lu bokk la ndigalu Sëñ Tuubaa, seetal ba xam dëppoo naag sa bànnee xam déet, te xam ne bànneex rek nga ci am waaye du ci am leneen. Kon nag nan góorgóorlu ci ak njub, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci roy mbindum Sëñ Tuubaa ak ñi mu jur ak ñi mu yar, te xam ne ñooy royukaay yi. Sëriñ Saalihu daf ma masa di yónni Ndakaaru, yónneen boo xam ni booba dafa am kum ma boole loon bëggoon am kum ma ko doon booleel ci Ndakaaru. Ab procureur la woon boo xam ni bu yàgg dafa am Basiru Jaxate lañ ko daan wala ku santoon Jaxate daal la, man fàtte naa ko, dafa xaw a yàgg. Mu ni ma boo demee na nga ko xamal ni kii kat ci njaboot gi la bokk. Di wax noonu ma tëë xam li mu wax ba mu yàgg, mu ni ma dama laa ñi ma wut a wax ni sama taalibe moo tax man la ci njaboot gi la bokk, ndax ab taalibe Sëñ Tuubaa rek ko am. Ma xam ne nag ki Sëñ Tuubaa jur ndéem moo ñemewul ne diw sama taalibe, ndéem moo ñemewut a amub taalibe, kon keneen amu ko. Loolu li muy tekki mooy nu xam ni amuñuy sëriñ, ay jëwriñ la ñu am. Egg na ci moom sax keroog, egg na ci moom, egg na ci loolu. Dani ma nun ñi nga gis ñëpp ay jëwriñ lañ, waaye yoon wi benn sëñ la muy Sëñ Tuubaa. Kon nag ginnaaw ko Sëñ Tuubaa jur moo ne duma sëriñu kenn waaye jëwriñ laa, kon ku Sëñ Tuubaa jurut waxi noppi. Kon ma ni ab sëriñ néew fi bu ñu war a dégluy ndigalam, ab sëriñ néew fi bu ñu war a bàyyi tereem, bu dul ki nga xam ne dafa nekk sa kanam di la jottali ndigali Sëñ Tuubaa yi ak di la jottali tereem. Waaye ku dul kooku na nga xam ne du royukaay, ndax Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Loolu buñ ko xamee, loolu itam li tax ma bëgg gone yi xam ko mooy li amul solo mooy gëm ba gëm ni nit kii fu mu jaar fa nga war a jaar, lu mu la wax moom nga war a def. Amatoo soxla ci li Sëñ Tuubaa digle ak li muy tere. Xanaa yow daal kii ngi sama kanam mooy sama sëriñ, lu muy def loolu laa war a def, lu mu digle moom laa war a def, lu mu tere moom laa war a ba. Te doo seet ba xam ndax dëppoo na ak ndigali Sëñ Tuubaa ak tereem ya, loolu njuumte la. Dalut nag mag ñi, waaye gone yi moom ñu bari mi ngi leen di dal. Nañu bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa sunub sëriñ, kenn du sunub sëriñ. Loolu moom ku ne da nga ko war a def sa bopp, mooy tax jariñu yomb la. Su dul loolu da ngay roy wala nga déglu ndigal yi koo xam ni ay ndigalam mëtt a déglu. Bu boobaa bis booy dox ba xam ni kii ay ndigalam mëtul woon a déglu, day fekk réccu jëf wees. Loolu nag ku ne na nga fexe ba mu bañ laa dal. Loolu taxoon Sëriñ Tuubaa tudd ko ca way wa. Loolu nag mooy li ñuy wax waru. Loolu tax mu tudd ko ca wax way wa ba muy lim melo yi murid saadiq xaw faxtiraar way fi way wu njëkk loolu la ci njëkkee. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar. Ñeent lañu, dama leen koo wayal ngir bañ ko waru. Loolu ca ngay xame ne kon ndekete waru am na. Ca ngay xame ne kon ndekete waru am na. Ndekete waru am na mooy topp ku ma të topp mu jaarale la foo xam ne du yoon wa, ëllëg ki si biir doo gis Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du ne yoonam du nekk ci yow. Loolu moo ko waxal boppam, xaw faxtiraar, bañ ko waru, bañ ko waru. Kon waru am na. Nan fexe ba bu nu waru. Loolu naan koy fexee mooy nañuy nattali bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa fu nu toll ak ki nekk ci kanam ku mu mën a doon, fu mu la mën a jaar la wala ndigal lu mu la mën a jox, na nga ca nattalee ndigalu Sëriñ Tuubaa ba xam ndax dëppoo naa ak moom déet. Ndax na nga yëg ni doomu xar doo bàyyi ma nit nga, te sunu borom ba mu lay bindal am xel bëgg nga jëfandikoo sam xel a tax. Booy jëfandikoo sam xel nag mooy buñ la bëggee jaarale foo xam ne du noona, na nga am fayda ak mat gu toll ne bañ koo def. Na nga am fayda ak mat gu toll ne bañ koo def. Ki nga xam ne nag mi ngi lay jaarale ci yoon wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon, nga daal di xam ni kii nag kii kon moom royukaay la, ku mat a roy la. Bu boobaa nga mën nga koo roy. Waaye loolu nañ ci góorgóor te fas yéene suñuy tànk bañ a teggi ku ci ak njub. Nañ góorgóorlu ci ak njub ci wax ak ci jëf. Sëriñ Suhaybu ridwanullahi alayhi, kilifa nettali na ma ni dafa am gone gum joxe woon Mbaakol muy jàng alquran.
Gone ga yàgg fa lool te mënta xam dara. Xam nga loolu day am ci daara. Dangay gone goo xam ne dañ koy jàngal jàngal du mën a xam dara. Sëriñ ba koy jàngal benn bis mu ni gone gii daal wax dëgg baax na ci man lool, ndax ku jub la, ku nangoo liggéey la, ku dégg ndigal la, waaye nag jàng a taxoon ñu jox ma ko te mënta jàng, kon dama koy delloo ji. Daa di jógal boppam ànd ak gone gi ba ñëw ci Sëriñ Souhaïbou, ne ko Mbàkke, gone gi yaa ma ko joxoon ngir ma jàngal ko. Wax dëgg nag jàngal naa ko jàngal, waaye mënta xam dara, waaye day moo gën ci sama kër, moo gën ci samay tool, te it gërëm naa ko ndax ku jub la. Sëriñ Souhaïbou bu ne ko àndaatal ak moom dellu, ndax na nga yëg ni kat ba ñuy jàngalu it li ko tàmbalee ci alif laam miim zaalikal kitaab ba ci minal jinnati wan naasi hudan rek lañ fiy seet. Ginnaaw mi ngi ci moom nag, kon delloo ko fa mu nekkoon ba am ko bu mu fa jóg. Kon ak jub ak la ndekete ak njub rek mu am solo. Ndekete bu ñuy jàng, bu ñuy jàngal nit bëgg mu jub a tax. Ndekete bu ñuy yar nit bëgg mu jub a tax. Bu ñuy tërbiyee nit bëgg mu jub a tax. Kon jub rek am solo. Jub rek mooy jëmuwaay bi nga xam ni ñi jóg ñëpp ci lañu jëm, ñiy jàng ak ñiy tërbiyee woo ñi ñuy yar ak ñëpp ci jub rek lañ jëm. Kon nag ku la jàngal loo xamante ne li jëmewula ci jub ma nga lay roy, ma nga lay rey. Ku lay jaarale ci yoon woo xam ne jëmewula ci jub ma nga lay lor. Bu ko ca déglu, bu ko lor. Sëriñ Tuubaa ku jub la bëgg, yoon wi yoonu njub la, leer dong la. Te sallallahu alayhi wa sallam def ni woon ya inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla ku teey, ku set la, ku rafet, koo xam ne ki bëggut lu may lu rafet lu jub. Sëriñ Tuubaa nag lu rafet lu jub dong lañu fi andil doon. Leneen lu ci waay boole yaa ko ci boole, waaye bokku ci. Kon loolu nañ ko xam te góorgóorlu bu baax ci ak njub, tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dimbaleel nu boppam. Ndax Sëriñ Abdul Xaadir dafa daan wax ni xawma jàmbaar, ku ñu dimbale rek laa xam. Yàlla na nu Yàlla dimbaleel boppam ci kattanam ak tawfeexam ba tegal ni suñu tànk ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa, ba bu nu àdduna këf, bu nu wutum alal këf, bu nu dara fëkk ba di wàccee sunu tànk ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa bi. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala ibadihi allazina stafa wa ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada. Ginnaaw ba nu tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom, di ko sant moom yeeyoo cant, di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gis nga baatub jub day baat bu am solo te day baat boo xam ne dafa firi boppam. Gis nga baatub jub boo ko bindee jiim la ak baax. Jub mooy lan? Jàpp lu baax, bàyyi lu bon. Kon gis nga baat bi rek firi na boppam. Jub, jàpp lu baax muy jiim gi, baa gi di bàyyi lu bon. Bu dee bëgg nag, bëgg moom soo koy def, baatu bëgg boo ko juutalee lam lay jox, loolu mooy ak bëgg. Ka nga bëgg day fees sa xol, fees sa xel, ba ne ko kàpp. Bëgg boo ko juutalee kàpp la lay jox. Kon ñun loolu rek lañ doon saraa. Ginnaaw loolu xanaa di am rafet njort bu baax a baax ca la yonente bi waxoon ci jataay yu mel nii nga xam ne mooy majaalis zikr, jataay yi ñuy tuddee Yàlla. Suñ borom, yonente bi dafa waxoon ne suñ borom da yebal ay malaaka ñu ñëw inspecté jataay ba. Buñ delloo ci suñ borom, suñ borom moo leen gën a xam la nekk jataay ba, laaj leen la nekk jataay ba, ñu ne ko say jaam lañ fekk ñu di la waxtaane di la tudd. Suñ borom ne jéggal naa leen. Malaaka yi ne ko diw ak diw ña nga fa woon, jàng yaa taxul leen ñëw, déglu waxtaan wa taxul leen ñëw, déglu jàng yaa taxul leen woon ñëw. Sun borom ne laa ubaali hum xawmun laa yasqaa jalisum, sama yoon nekkul ci loolu. Ñooñee toog di ma fàttali ko daal, di ma waxtaane, di ma tudd, kuy toogaale ak ñoom doo taxee di. Jataay yu mel nii nag fekk ko am na solo lool, ndax am na ci bàkkaar yoo xam ne nii dara mënta tax sun borom jéggal la ko lu dul fekkee jataay yu mel nii muy majaalis zikr. Nit dana fees dell ak ay bàkkaar, ñëw ci jataay yi, jóge fi set wecc, sun borom jéggal ko ngir jataay yi mu fekke. Waaye tamit lu am solo, sunu mbokk soxna yi ñu dénk leen tuuti. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Bépp jigéen boo xam ne am nga borom kër, meroog sa borom kër tax nga ne ko mosumaa gis ci yow lu baax, mosumaa gis ci yow aw yiw, nee na jigéen ji def loolu, sun borom màbb na ay jëfam, dootul nangu kooram, dootul nangu julleem. Bépp jigéen ju génn ci lu dul njëkk ndigalu jëkkëram, fi ngay génnee ba fi ngay ñëwee, loo fi romb, garab ak otoog suuf ak lépp dalay muulu ba keroog nga jël siwaat. Waaye nee na bépp jigéen boo xam ne yaa ngi fóotal sa borom kër, di ko fóotal wala nga di ko toggal ba ñaq sa ñaq woowee, mook dereti ña deewoon ci xare ñoo yam. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.